Di wax lu baax, di yéene lu baax, ba ñu xam ne lu baax la nga nekk dëgg la, ndax yaa ko dëggal yow sa bopp, sa wax, sa jëf, sa yéene. Kon nag la dox jëm ak Yàlla ci nit ak Yàlla mooy jaamu ko kem kàttanam, wattandiku moyam kem kàttanam. Dox sa diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy nga xam ne ba ko Yàlla bindee, da ko bind ngir yërmande, bind ko ngir mu jéggalukaay, di ko bind ko ngir mu mën a ramb ñi nga xam ne dañoo juum te xamuñu lu ñu juum mu doon. Loolu nag ramb ko nekk na ci wax, nekk na ci jëf, ndax hadis bu mu indi te luy tax a nit mbirum nit nekk te nga xam ne bu ca mbirum nit nekkee dana jub, wala ko ramb la ci moom, ndax ramb googee mooy ndimbalam. Boo xamee ne dëgg loo xam ne lii lu mu war a wax la, wax na ko, bu dee lu mu war a jëf, jëf na ko, wane ko ci jikkoom, wane ko ci meloom, ndax muñ ak yar ak teggin ak laabiir ak rafet jikko ak rafet njort moom la sañce lislaam ci wàllu Yàlla, ba ñëpp xam lislaam ba mën ca tàbbi. Waaw, Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee ne nekk fa loola nekk ci jikko yi, moo tax nit ñi mën a jàpp ne jëm na fenn, jóge na fenn. Ndax ku jóge fenn jëm fenn mooy koo xam ne bii jóge na ci nit ñi jëm ci borom nit ñi. Borom nit ñi boo ca dem da ngay yor teggin, yor yar, yor sutura, yor teraanga, waaye doo yor rëy, doo yor naqari deret, doo yor xuloo, doo yor xeex, doo warante, doo lorante. Loolu boo ko defee sa digg nit ñi day leer, ngir lu ko waral moo di ji nga leen njëkk li nga leen ji nag moom lañ leen mën a fay, tax nit loo ko def dana ko def, dana la ko def, loo ko defal dana la ko defal. Kon nag war na kenn ku am lu ko naqari ci diggam ak nit ñi nga xam ne moo ko def boppam. Kenn ku am loo naqari sa digg sa borom, yëgal ne yaa ko def, ndax Yàlla ku ko bokkaale rek lay bañ, loolu bokkaale la mën na ko jéggale, waaye bokkaale moom du ko wax. Li ko waral moo di day def lu mu la defal doo xam ne moo la ko defal, mu daal di ci mere la nga xam ne def na la ko itam, doo defee ne kenn la ko teg ku dul moom, boo ko deful itam xam mu daal di bokkaale ak moom, daal defee ne kenn la ko teg, mu daal ne kenn la ko teg, daal di mer. Kon nag la nga xam ne moo baax rek la fi Sëriñ Tuubaa daa digle di ko wax ci royukaay yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi roy alluwul mahfuus ak Alxuraan muy Yàlla. Loolu nag lépp luy jëriñ ci rek la, ndax Sëriñ Tuubaa digalul benn taalibe loolu lu koy tax a jubóog Yàlla, jubóog Yonent bi, jubóog ay bokkam, jubóog ci dëkkam. Yàqul diggam ak kenn, lislaam du yàq diggante kenn ak kenn. Ay dëkk bu fekkoon te da ngaa nekk ci di yeneen diine te nekk ci diine lislaam sax, lislaam néew la, bañal ko ko, foñal ko ko, ndax gannaaw yéene dëkk mun leen ñàkk àndante, mun leen ñàkk maslaante. Kon nag da ngay seet yoon yi nga xam ne boo ca awee la nga bëgg da nga ko am, te du tax nga loolu nga am. Loolu nag mi ngi ci xam sa bopp, xam Yàlla, xam nit ñi, xam àdduna. Loolu yëpp yett yooyu ku ko xam njuumte dana la jafe. Gannaaw loolu ci wàllu liggéey, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la, moom moo tax may wax fii tey, tax ma fee nekk, tax maa dikk fii ci réew mi, dikkuma ci ngir wuti taalibe, dikkuma ci ngir commerce, dikkuma ci ngir dara, damay dikk ngir bay dong, am fii tool di ko toppatoo ngir di ci mën a jëriñu, mën cee jëriñ ñeneen. Su fekkoon ñëpp def na noonu nag koy itam yëf yi day yokk waaye du wàññi ko, ndax ab sëriñ day la ci gën mooy mu bañ a doon commerce, nga mën na ko bañ a doon. La ci gën mu bañ a doon ab dag, nga mën na ko bañ a doon. La ci gën mu doon koo xam ne day jaamu Yàlla, di liggéey ci suuf si nga xam ne ci la jóge woon, ci lay dellu. Ci la jóge woon, ci lay dellu. Loolu nag koo xam ne ci loolu mu ngi sa mbirum bopp nga di ko toppatoo, mu ngi sa mbirum bopp nga di ko toppatoo, doo mën a sew, doo mën a woyof. Yéen la ko waral moo di Yàlla woyofalul la ngir jox na xel mu rafet moo xam ne mën nga caa taxaw ba mën koo jaamu, mën caa taxaw ba liggéey, nit ñi mën caa jëriñu. Nit ku maa doon ci àdduna, bu fekkee ne kilifa nga, la nga war ngay wax, tey wax loo xam ne lii dëgg lay doon, te dëgg googee mu sa jëf seere ko, sa jëf seere ko.
Dëgg bu ko jëf mënta seere du am solo, ndax Yàlla dafa wax ne ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Lu baax lu mu mën doon nga di ko wax, na nga jëf lu baax lu ko mën a yëkkati jëme ci Yàlla. Dëgg dëgg koo xam ne kii da ngay woote ne Sëriñ Tuubaa yar na la, wala ngay woote ne Sëriñ Tuubaa jur na la, wala ngay woote ne Sëriñ Tuubaa taalibeem nga, wala nga yaakaar jort ne Sëriñ Tuubaa dara la ci yow, sa xaalis sax war nga rafetal sa jikko. Waaye doone fenn foo xam ne jàmm du fa juddoo. Foo nekk daal jàmm war na fa am, xéwal war na fa am, tawfiix war na fa am, ngir lu koy waral moo doo wax lu baax, doo def lu baax, doo yéene lu baax. Bu ko defee fa nga nekk lu baax rek na fa. Kon nag liggéey bi ci mbay mi la, waaye ci jikko yi war nañ ci liggéey. Ndax bu fekkee ne dem nga ci tool, fekk dem nga ci àll, fekk àll ba taq lool, nga raxas ko ba mu set, mooy ni ku ne bu jógee jëm ci Yàlla war naa tuub. Bu fekkee ruuj nga ko ba mu set, daldi fay ji, bay ko, dagg la nga bëggut, wacc fa la nga bëgg. La nga bëgg mooy dugub ja, la nga bëggut mooy ñax ma. Loolu di màgg baax, amal la njëriñ, nga góob ko, ñëpp jëriñu ca. Addina itam bu fekkee ne mboolem Sénégal ci fi mu toll, kenn ku ne war ngaa bëgg Sénégal gën réew yëpp. Na ngay bëggee Sénégal gën réew yëpp nag, doo ko jaarale ci xuloo, doo ko jaarale ci ay kalan, doo ko jaarale ci ay tappale, doo ko jaarale ci naafeq, doo ko jaarale ci war nit, doo ko jaarale ci fabal li jaamur. Na ngay def moo du kenn ku ne day fas yéene taxawal moom doo nga defe ne moom doo ngay Sénégal, moom doo ngay liggéey, moom da nga war a jëriñ nit ñi, moom da nga war a taxaw nit ñi, moom da nga war a xaar nit ñi. Te nit kat bu aarul bopp du mën a aar kenn. Balaa ngaa mën a aar sa bopp, mën a amal sa bopp loo xam ne lii yaa ko liggéey, mën a aar sa bopp ci wax loo xam ne lii kenn du jaar ci sa jëmm, kenn du jaar ci sa alal, kenn du jaar ci sa mbir. Loolu mooy moom sa bopp boo xam ne dana leer, dana leer tey, dana leer ëllëg. Ndax kat bari na àddina joo xam ne ji leer na te mooy leeral àllaaxira, bari na àddina joo xam ne lëndëm na te mooy lëndëmal àllaaxira. Kon nag ku baax ak ku bon nekkul ci lu mooy jëf ju baax ak jëf ju bon. Kuñ ne baax nga, war ngaa seet sa bopp. Boo ci fekkee di wax lu baax, di wax, di ko wax, di ko yéene, booba yaa ngi ci ñu baax ña, ci diggu ñu baax ña. Ndax booba saa soo xamee seexlu ko lu bon, bëgg lu baax, di ko wax, di ko def, di ko yéene, labraar yëpp ak yonent yëpp mën ngaa bokk ak ñoom lenn ndab, ndax loolu rek la ñu am mooy lislaam. Kon ñun ñëpp lañ góorgóorlu te fas yéene bëggante, soppante, toppante, te suurante ayib, te dimbalante. Loolu bu ko ci nekk yaa ngi ci lislaam. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Bu kenn defee ni moo gën nit moroom ma ci lu dul jëf ju baax, wax ju baax, ak jëf ju yéene ju baax. Ndax kenn ñëpp a bokk aadama, labraar yëpp aadama leen jur, fu jaar yëpp aadama leen jur. Ndax aadama ab yonante la, gannaaw yonante la nag, saa maam waliyu la, saa maam nangam la, mu ta wax. Ndax aadama moo jur ñëpp, te aadama ab yonante la, te dañ ko yónni woon it, yonante bu ñu yónni la. Ndax yonante bi mën a sayyidul bashar aadama alayhi salaam. Gannaaw nag loolu moom mooma te moo jur Xaabil, jur Xaabil, kii baax kii bon, mu dem gannaaw yonent Yàlla Siisa, gannaaw yonent Yàlla Nooyin, mu ne ba yonent Yàlla Nooyin dikkee, iwa dal di nekk peggam bon ba dee. Doom ji nekk fi të, mu ne ko yéegal ci doj, mu ne ko yéegal ci gaal gi, mu ne ko te jëlu lay yéeg. Xaala sa'aawi ilaa jabalin ya'simuuni minal maa'i, qaala laa aasima al-yawma illaa man rahima. Daal di bañ, waxtu moom bañee nag boobu daal lay nekk yéefar. Ba nga xamee dox nañ ba yegg ci yonent Yàlla Ibrahima, Namrood bon, Seydina Ibrahima baax, te ñoo bokk réew muñ dëkk, ñoo tollee jamono, ñoo bokk ay bokk. Muy dox ba yegg ci yonent Yàlla Moussa, Firawna bon, Moussa baax, te ñoo bokki réew, ñoo bokki bokk. Muy dox ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Jahil bon, yonent bi baax, te ñoo bokk Xuraysh. Kon nag baax ak bon daal, ku koy seet na nga ko seet ci jëf ju baax, wax ju baax, yéene ju baax, waaye nekkul ci juddu, nekkul ci loolu jàddu. Loolu rek laa ci amoon wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi wa alayhi wa sallam.
Mooy monsieur Diop mi tey di dem.
Bu ngeen déggee mu wax leen loolu ci nit ku nekk la mu war a jëfe, diggam ak nit ñi, diggam ak Yàlla, diggam ak yonentam, ak jëf yu baax yi. Ñu dellu di ko laaj Sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne moom mi toog tey moo ko yar, jikko yu mu gisoon ci moom ci lu baax ak lu mu daan jëfante doomu aadama yi.
Boroomam.
Salaamaaleykum. Loolu dama laaj ci mbiri Sëriñ Tuubaa. Mbiri Sëriñ Tuubaa moom xaw ma ca dara, waaye li ma tegal sama bët sama bopp xam ko mooy xam naa ne lu ma gis ci téere yi te mu nekk ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci jikko. Nangu naa muñ, nangu naa dimbale, nangu naa rafet jikko, nangu naa rafet njort, nangu naa woyof. Gisuma daaw ma ko gis mu jëm fenn foo xam ne du dafay wuti dara, du taxawaalu. Te mu si Sëriñ Tuubaa mu taxawaalu jëm fenn. Bu jógee ci Yàlla jógee jëm ci Yàlla rek, muy guddi muy bëccëg, loolu laa ko xamal. Gannaaw loolu mosuma ko gis fenn laa mu nekk kaw daal, suuf laa ko fekk mu toog, te buy wax it la muy wax lépp def na ko mën a xam, te da ko jëfe bi dara ci ñu mën caa teg bët. Daana di wax ci juróom te dafa daal di ko ñu teg bët. Daana digle koor te dafa daal di ko ñu di ko gis. Lépp loo xam ne lii daal digal na ko taalibe bi def na ko jëkk. Ndax bokk na ci murootu balaa digal ni dara def ko jëkk, ndax mooy tax sa mbala mat. Waaye boo nee nangam na ngeen ko def te defoo loola, yow soo borom nga sa bopp nax nga sa bopp, loolu sëriñ du woo kenn, du nax kenn. Du xëccoo alal, du xëccoo addina, du xëccoo alal, du xëccoo addina, du xëccoo dara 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 loo xam ne lii bu amee njëriñ tey du am njëriñ ëllëg. La muy xëccoo daal dafa am njëriñ tey, am njëriñ ëllëg. Ndax sëriñ bi nee na kullu amrin dunyawiyyin in lam yakun mimmaa yatawassalu ilaa amrin uxrawiyyin baatil. Lépp mbirum addina moo xam ne day dox, bu fekkee mënut a jëriñ àllaxira dara, moo ñeme yem. Ndax la amee faaw te loo ko mën a amul solo. Gannaaw loolu, gannaaw moom bëggul addina, ñàkk bëgg addina gi feeñal na ñàkk bëgg alalam, bëggul alal, bëggul daraja, bëggul dara daal loolu boromam képp ak la ko digal ak la nga xam ne mooy tax nit ñi rafet ci moom njort. Ndax xam moom Yàlla dafa def biir ak biti. Li nga xam ne mooy dox sa diggante sa borom ak li dox sa diggante nit ñi ba ñu xam seen borom, loola ab liggéey la beneen. Liggéey boobu moom la nekkoon. Kenn mësu ko tawat soxla te faju ko. Kenn mësu ko taas ci barkeem dara ba fii mu ne sax tey man mii bu ma jaaxle rek bu ma nee sëñ bi defal ma nangam la ko defal. Kon nag loolu xam naa ne loolee tàllal ko du tëj te dara warul ko may xolam bu yegg ci Yàlla moo ko waral. Xolam bu yeggee ci Yàlla, jëmm ji dana mën a yegg ci Yàlla, te bu jëmm yegg ci Yàlla dootu léppam Yàlla yoon. Amul koo xam ne ci àddina tegu sëriñ bi am na wàll ci moom. Ndax ku bëgg a def lu baax, boo royee sëriñ bi da nga mën a def lu baax bu baax. Koo xam ne bëgg ngaa bàyyi lu bon ci seet na nga koy war a bàyyee mu Yàlla, da nga ko mën a bàyyi ci bàyyi Sëriñ Tuubaa lu bon. Kon nag ñun ñëpp la ko fas yéene góorgóorlu def ko royukaay ci wax ak jëf ak yéene, ndax li ko waral mooy lu yàggul loolu gis mu yàgg dafa am aw yoon wu mu tegu. Ndax garab bu ne na mu réyee dafa am reen bu mën a téye, lu ba amul reen bu téye garab